Maaleykum fidèle téléspectateur Touba TV, Fat Bintou Samb moo desiwaat di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen ci émission bu mag bi di Daan Doole. Ngeen gis ni tous les mardis à partir de 14h incha Allah di ngeen ko am sur la télévision Touba TV. Maa ngi nuyu bu baax nag suñu fidèle téléspectateurs yi, waaye nuyoo beeg ziar beeg sargal Global Média SA maa ngi koy teg ci loxo jëwriñ Mbàkke yi fay. Buñ ko nuyoo rek, nuyu nañu kilifa yi nga xamante ni bi ñoo fa nekk, Cheikh Balla Somb suñu coordonnateur, waaye di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir kër gi di fa liggéey biir Global Média SA. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Émission Daan Doole mu mel ni ki rek fu waay mënti nekk, nee naa leen ngay góor wala ngay jigéen, dinaa la fa fekk wane sa liggéey. Xam ngeen ni bi passé ñu ngi woon foofa nga xamante ni moo doon na Tivaouane Peulh. Tey nag ñu ngi fii ci Tëngéej, waaye Tëngéej nag buñ dee def historique am rek, dafa nekk au 16e siècle le petit village de prêcheurs, maanaam dina jël tur bi nga xamante ni moom mooy Rufisque. Rufisque mooy Tëngéej. Donc loolu ci 16e siècle la am. Mu mel ni que dañ ko classé en même temps que Saint-Louis ak Gorée ci centre rayonnant yi nga xamante ni bi ñoom ne ñoom ñoo nekk ci côté occidental d'Afrique. Donc la ville fut érigée en commune de plein exercice par décret le 12 juin 1880, ci bien avant Dakar. Kon nag muy dëkk boo xamante ni bii dëkk bu yàgg la, maanaam ville bu yàgg la, macha Allah. Boo fi ñëwee Tëngéej da ngay xam ne bi tubaarkàlla, ce n'est pas loo xamante ne bi lu tey la. Kon loolu avant Dakar la. Waaye nag tey bu ñu ñëwee Tëngéej, ñu ngi jëm Dangu Minam. Dangu Minam nag ñu ngi fay fekk un artiste boo xamante ni bii nee na il est polyvalent. Donc day yëngu ci wàllu tableau, di defar ay lal, bopp lal, lépp lay defar. Il est polyvalent. Ibrahima Diouf Mbëkk moom la ñu fekk Dangu incha Allah Minam, fas yéene jël ko ci émission bi di Daan Doole wane liggéeyam. Nee naa leen les métiers de la vie, daan doole fooy mënti nekk, gëmal sa bopp rek. Fat Samb ànd ak Mohamed Diouf Rasoul wala Pape Omar Diop, incha Allah dinañ leen jël si wane seen liggéey. Xam naa ne dañuy daal di ànd daal dem Dangu incha Allah jëli Ibrahima Diouf Mbëkk. Waaw, sama gaañ yi, yéen ñi nga xamante ne bii yéenay tàmm di seetaan télévision Touba TV, émission Daan Doole, di leen wax ne ñu ngi fii ci Rufisque, Tëngéej, ci Dangu Minam. Dangu Minam yegg nañu fii nga xamante ne bii fii la Ibrahima Diouf Mbëkk dëkk, muy un jeune boo xamante ne bii nee naa leen macha Allah plein d'ambition, gëm boppam, di ñafe nag tubaarkàlla, jël li nga xamante ne bi moom mooy entreprise am, créé ko seen biir kër. Nee naa leen moom wutul place, defagul dara, waaye nag dafa jóg macha Allah commencé di ndaw, ñu war koo jël wane liggéeyam macha Allah ngir booster ko, ñëw fekk ko fii ci biir këram ci Nangu Minam. Dañuy daal dugg ci biir, fëgg ko, daal di nuyoo ak moom, saafonte ak moom, mu daal ñuy wax li nga xamante ni bi moom lay def ci liggéey bi ak moom lay xaar ci liggéey bi macha Allah, ak liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi mi ngi koy def fii nga xamante ne bi fii la dëkk, muy seen biir kër. Hee, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, naka moom?
Waa kii du Mbëkk la polyvalent.
Oui.
Siyaar naa la waay.
Doon ziar Fallou.
Ndaka yi tey?
Sant nañu si kaw, ñu si kaw.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la bégee.
Jaajëf, jaajëf.
Télévision Touba TV de la seet si.
Waaw, si leen.
Waaw, di wane jàmbaar yi.
Waaw.
Xam nga man nee naa leen fu waay mënti nekk rek tey góorgóorlu di daan sa doole.
Waaw.
Xeebuma kenn.
Am na solo.
Damay ñëw jël si la. Waaw, li firndeel na ko, Mbëkk Diouf alias Ibrahima Diouf.
Mbëkk.
Mbëkk le polyvalent.
Waaw, loolu dëgg, waaw, le polyvalent.
Donc ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyonteeg.
Maa ngi lay fay. Salaamaaleykum waa Sénégal. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu yow Fa. Di nuyu sa cameraman bi.
Mouhamed.
Mouhamed. Ñëpp daal. Di leen
Ah, ñu bàyyi la nga présenté wu kon mooy Mbëkk, waaw.
Man la Ibrahima Diouf. Ñu gën ma xam si Mbëkk. Artiste sculpteur dëkk Tëngéej, Dangu Minam. Waaw.
Fi nga nekk nii exactement mooy fan?
Mooy Dangu Minam.
Mooy Dangu Minam.
Dangu Minam, Dangu Minam.
D'accord. Fi ñu la fekk ni fan la?
Dangu Minam.
Kër gi, kër gi.
Kër gi.
Kër cosaan la.
Kër cosaan la, sama kër maam la. Waaw, sama kër maam.
Donc fi nga sañ sa entreprise.
Laa sañ sama kii, waaw.
Kon ñu fekk si la fi.
Waaw.
Waaw, alhamdulilah.
Waaye sant, sant bu baax. Naka liggéey bi? Alhamdulilah, macha Allah. Ah d'accord, fii la atelier bi nekk. Macha Allah. Disquette yi, waaye yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi leen di ziar. Salaamaaleykum. Maman, noo def? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Sant, alhamdulilah. Waaw, tey de sa waa ji lañ jël si rek, moom lañ jël si waat sax laay wax, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Ki rek ñu ngi fii nga xamante ne bii moom mooy kër Mbëkk, waaye fii la entreprise am nekk, macha Allah. Dégg ngeen ci biir waxam mu ni kër cosaan. Xam naa ni bu ñu présenté fii nga xamante ne bii fii lay liggéeyee, di fi defee li nga xamante ni moom mooy tableau yeeg lal yeeg, maanaam aliwa yi muy defar. Bu ñu présenté liggéey ba pare, dinañ waxtaan ci jaar-jaaram, parce que jaar-jaar dafa am solo. Fi mu jaar ba créer lii nga xamante ni moom la créer ci biir këram, dinañ ko wax. Bu ko defee ñu daal di wéyal liggéey bi, incha Allah. Suñu fidèle téléspectateurs yi, xam ngeen ni ñëw nañu fii ci Rufisque, Dangu Minam. Ci d'après présentation bi nga xamante ne bii Ibrahima Diouf Mbëkk def na ko ci fi nga xamante ne bii fii la yaroo, fii la màggee, macha Allah. Fii la créé li nga xamante ne bii moom mooy entreprise am di fi liggéey. Mbëkk, ñu bëggoon a xam jaar-jaar bi. D'après bi nga xamee origine bi, yow fii nga màggee, fii nga dëkk, fii nga juddoo.
Waaw, fii laa juddoo.
Waaw, ñu bëggoon waaw xam say origine aussi, ci ban xeet nga bokk. Parce que xeet, xam nga xeet yi dafa bari.
Dafa bari.
Am na ay wolof, am na ay tukuleur, am na ay séeréer, am na ay géwal, ah waaye ñu bëggoon xam yow ci ban xeet nga bokk.
Man maa ngi bokk ci xeetu lébu, sama papa lébu la. Mais sama maam séeréer la. Beneen côté bi naa surtout Anta Mbaxar la.
Anta Mbaxar.
Loolu am naa sa la yooyu côté boobu.
Mooy hippodrome Anta Mbaxar bi ñuy dégg.
Anta Mbaxar.
Mooy sa maam.
Mooy sama maam, moo jur sama ki jur sama yaay.
Kon macha Allah, métissage bi nga xam ne dégg nañ ko mooy tukulóor ak séeréer bi.
Waaw.
Loolu day def, day créer li nga xam ne bi macha Allah mooy xam-xam. Donc art bi nga nekk nii bettuñu, ba tax na ñu bëggoon a xam jaar-jaaru Mbëkk Diouf ba mu aboutir ci li nga xamante ni bi moom mooy maanaam di créer, parce que création nga def.
Waaw. Naka jekk dafa ne si man.
Macha Allah.
Daanaka dixième laa commencé dessin tableau bu CM2.
Dixième.
Dixième, waaw.
Dixième mooy lan?
Faat naa ko.
Sixième ndaare.
Dixième ba stop mooy dixième bi.
Mooy cinquième. Ah, CI.
Voilà.
CI nga commencé. D'accord.
Ba CM2 may dessin tableau.
Macha Allah.
Après ma kii amu entrée en sixième. Ma bàyyi commencé boobu maa ngi wat. Lu ma am dem jëndi kaye. Jënd sama crayon toog dessin, ndax man peintre laa def rêvé.
Di ko def ci kaye bi.
Kaye, voilà. Léegi sama benn tonton su ma ñëwee, maa ngi rêvé dem école des beaux-arts, nag peintre laa bëggoon doon. Léegi sama benn tonton ne bàyyi ma yóbbu si André.
Macha Allah.
Ma ñëw topp dem si André.
Da ngay xool télévision bi.
Si André.
Waaw.
Boobu ma xool métier mu neex ma lool nag.
Macha Allah.
Après Ma daal si dugg, nekk si lool sax tamit.
nga daal ci dugg.
Waaw, ñefe si lool tamit.
Est-ce que du maanaam CI boobu nga xamante ne bi ci nga commencé nekk di yëngu ci affaire art, di ci fo, mu nekkoon sa xol, loolu moo yàq sa jàng? Parce que dañ ne xel du jàpp ñaar.
Non, suuma si woon moom. Waaw, man daal naa dem toog dessin daal moo nekk gënoon nekk sama.
Macha Allah. Léegi ci jaar-jaar boobu nga am, est-ce que am na ci loo xamante ni bi maanaam boosté na la lu tax nga gën a continuer bëgg liggéey bi nga xamante ni moom nga doon rêvé depuis lors, ci jaar-jaar bi? Maanaam toog nga gis maanaam kenn koo xamante ni bi à travers le monde wala à travers le Sénégal, gis nga ko mu am ci loo xamante ni wala mu réussir, lu tax yow nga bëgg liggéey bi?
Non, xanaa sama prof ma jàngal métier. Man lu mu mën rek.
Kan la sa prof yow?
André, waaw, sama prof, waaw.
Ndeysaan.
André Ndiaye Doum moo ma jàngal, mais bu dul loolu daanaka du ma xool sax. Aw ma ko habitude di xool.
Dina doo xool.
Waaw, du ma xool, xam nga rek.
Man nag jaaxal nañ ma, parce que artistes yi des fois dañ naan ñoom seen bopp yi tubaarkàlla dafa am, waaw.
Doy nañu daal.
Dafa am yu ni nekk ca kaw. Dañuy gëm seen bopp de telle sorte que duñ jéem a xool leneen. Loolu da nga koy c'est à vérifier, dëgg wala dëgg?
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Fekkee moo ngi si yow dëgg. Non, sa bopp ngay kii, sa bopp ngay tal.
Mbëkk, bëgg naa laa laaj benn affaire. Pourquoi les artistes toujours foo leen fekk dañuy rasta? Lan dañuy roy Bob Marley wala lan wala seen
Non, xëy na.
Seen accoutrement la rek.
Habitude, waaw, habitude la si man. Ba may booy ba léegi dama mës a bëgg affaire rasta man. Avant sax may gën a dut kii artiste nii, dama mës a bëgg affaire rasta. Waaw, dama bu ñëwee fekk sama patron bu ko fekk mu rasta tamit.
Baye Fall.
Mais daanu rasta du.
Wala da ngay incarné Baye Fall gi?
Non, incarné moom Baye Fall la sax, incarné moom boobu.
Non, incarné yow artiste nga incarné.
Non, incarné ma ko sama daal. Gars yi ñooy gis ñi dañuy xoolee artiste, ñi di xoolee Baye Fall.
Macha Allah.
Am na bu ma rombee si mbedd dañuy jël sa mbëkk. Mais waaw.
Yow léegi kon yow lan nga incarné ba def am nga sa déguisement, accoutrement booy def. Bien vrai que soro yëre Baye Fall, tu as fait les rasta, tout ça, loolu dafay laar ci artiste parce que c'est de l'art.
C'est de l'art.
Parce que l'art, bu ñu dee wax art, mooy ki nga xamante ni bu solo day feeñ.
Day feeñ, waaw.
Bu waxee day feeñ.
Day feeñ, waaw.
Comprendre nga?
Waaw, loolu
Am na koo xam ne bu toogee di lekk sax, art gi day feeñ.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Rawatina nag tey dóoru yi.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la moom.
Mais tey lan nga ñuy préparer pour defaral ñu ko?
Maa ngi si benn tableau Lixlaas.
Tableau?
Lixlaas.
Lixlaas.
Waaw. Ñetti Lixlaas la pour mu mat kaamil.
Xulo bi ngay moom ngay def ci tableau bi?
May def tableau bi, waaw.
Mais loolu liggéey la de, mbëkk.
Waaw, liggéey la moom.
Mais loolu ça te prend combien de temps pour nga def ko?
Mën na dafa métti nag. Ndax mënoo kii si temps bi sax, mais des fois am nga noo koy accéléré balaa nga xaaj sa tooy.
Macha Allah.
Ndax dafa waaw.
Dafa métti.
Dafa métti, dafa métti.
Waaye léegi li ma bëggoon xam mooy, mbëkk, da ngay jàng alxuraan?
Non, jàng ma alxuraan de. Fu ma yem si CM2 laa yem si alxuraan de.
Kon yow da nga am fit rek di créer, di bind ar lixlaas bi noonu.
Bind ak Lixlaas bi, waaw, kii, mais bu ma xoolee mën naa ko bindaat.
Ah d'accord, da ngay teg lu alxuraan bi di ko bind.
Waaw, mais maa ngi koy commencé miin nag.
Macha Allah.
Maa ngi koy commencé miin.
Léegi soo paree dafa am nga expert boo xam ne moo la koy liiral pour wan la ni li nga def baax na, amul erreur wala li, wala yow loolu lépp du la ci fekk?
Daanaka du ma si fekk nag.
Ah.
Daanaka sérieusement du ma si fekk, ndax la may xool la quoi. Am na tamit ku may oo des fois ma gis ma imam. Avant may bind dama koy xool woon ko kii bi mu xool.
Bu ko defee yow teg teg di nga mën a dóor affaire Macha Allah.
Ma waaw, teg teg naa ko dóor.
Waaw, kon nag mi ngi noonu, bu ngeen déggee jaar-jaar bi fi nga xamante ne bi fa la commencé dixième mooy CI ba fii nga xam ne fa la commencé apparemment.
À l'âge de 13 ans laa jàng métier.
À l'âge de 13 ans ci nga dugg ci métier bi.
Laa dugg ci métier.
Macha Allah. Xam naa dinañ gën a wayal waxtaan bi, waaye pour l'instant comme xam nañu jaar-jaar bi, xam kan mooy Mbëkk ak xam ay origine am, dañ koy bàyyi mu dugg daal di présenter li nga xamante ni moom lay def, parce que tableau lay dessiner, tableau boo xamante ni Lixlaas la ciy bind, da koy bind bois nga mën di ci di ko nu ñu koy waxee sax?
Sculpté.
Di ko sculpter, waaw, koy sculpture tableau Lixlaas moom lay def boo xamante ni bu mag la. Donc dinañ dugg bàyyi ko mu commencé présentation ni mu koy tracé ak li muy commencé ba fi yëf yi yem, incha Allah dinañ leen ko wan. Kon nag à vous le travail. Looy bind nii?
Alxuraan bi laay bind nii.
Ah, alxuraan bi ngay bind nii.
Laay bind nii.
Macha Allah.
Saa bi laay bind nii pour booy mën a commencé na bind bi mën naa jël 2 jours exemple na ngay di xoos di xoos ba am.
Léegi da nga koy bind ba pare ñu doog ko gas.
Ñu ko gas, maa bëgg booy wala ñu koy defee.
Sure.
Wàññil ma bagage yi. Xam day oyof tuuti si man, xam bu ma ñëwee dinaa mën a am facilité pour mën dugg si biir araf yeeg.
Pour mën a bind lettre yi.
Mën a bind, waaw, pour mën doo lettre yi, waaw.
Ah, ñoom à chaque fois booy def tableau yi, ñoom ñoo lay defal dégagement bi.
Yëpp ñoo koy dégager, ah. Waaw, yëpp ñoo koy dégager.
Ñoom say gars yi lañ, yaa leen jàngal?
Maa leen jàngal, waaw, maa leen jàngal.
Ok, macha Allah, lu am solo la.
Ñoom ñooy dégager. Lii mooy mbind mi. Mbind mi nekk nii. Léegi ñoom dañuy jàng booru mbind mi.
Ah, mais duñu laal mbind mi.
Duñu laal mbind mi. Dañ koy oytu bu baax baax sax. Léegi bu ñu si fële fañ mën a yem rek ñu yem fa. Foo xam ne mën naa fa dugg, ma ñëw dugg fa. Waaw, ñun noonu lañ koy dégager quoi.
Mais lii mbëkk li liggéey la de.
Waaw, liggéey la moom, liggéey la.
Mais tableau bi ñaata mètre lay kii?
Bi am na 2 mètres, des fois comme tableau yi la day am 2 mètres 13. Ndax mbind mi boo ko deful yenn mesure doo du si xaj. Des fois da ngay am ay kursi yi. Moom du si xaj.
Ah, tableau yi day am ay kursi, di am yëpp.
Day am yëpp, waaw, day am ay commande yoo xam ne ay kursi la ñu bëgg, ñu ay Lixlaas, ñu ay Saatu Faatiha, ku ne at la ngay bëgg daal. Ku ne at la ngay bëgg. Ku ne at la ngay bëgg.
Lii daal booy yi ngay jox ñu gasal la ko.
Waaw.
Bu ko defee yow nga daal di En tant que maître nga jaar ci bagage.
Ma daal di ñëw def. Jaar bagage.
Très bien. Waaw sama gaañ, yéen ñi nga xamante ne bi yéen nag ñuy suivre te tayu leen benn yoon, toujours rek sur la télévision Touba TV ci émission bi di Dandole. Ñu ngi nekk avec un artiste, vraiment li muy def yombul, parce que c'est un travail extraordinaire. Du question de dessiner tableau kese rek, mais gas tableau, tracé ko, bant nga gas ko, tracé ko, fas yéene ci bind Alxuraanul Karim. Loolu macha Allah don la. Donc ñu ngi ko ci jaajëfalaat bu baax, Ibrahima Diouf Mbëkk nekk fii ci Rufisque, Dangu Minam. Buñ dee def nag tuuti rek ci li nga xamante ni moom mooy définition de l'art, nee na l'art regroupe les œuvres humaines destinées à toucher les sens et les émotions publiques. Il peut s'agir aussi bien de peintre que de sculpture, vidéo, photo, dessin, littérature, musique, danse. Kon art lu yaatu la, lu am solo la. Waaye tamit boo déggee mu ni dafay toucher les sens, maanaam pour émotion publique bi, lépp mën nga koo définir ci biir art. Waaw, parce que tey jii mën nga gis comme par exemple lii nga xamante ni moom mooy alxuraan bi di le Coran. Nga gis yëg yi, am yëg-yëg bi, xool ko ni sa téléphone, am yëg-yëg bi def ko ci tableau, ça c'est autre chose. Kon art li muy représenté dafa am solo.
Am na solo.
Waaw, ñu bëgg nga indi ñu ci tuuti rek.
Loolu moom dëgg la moom. Art moom boo ko doonee moom mun ngaa doon lu ne. Artiste moom mun ngaa doon lu ne.
Lu ne comme lan par exemple?
Lu mën a jëriñ rek. Par exemple lu mën a jëriñ. Lu mën a jëriñ, waaw, ndax gëm-gëm la ak ay àgg tamit des fois high niveau. Ci artiste am solo lool sax.
Dëgg la.
Moo la yeggale fenn.
High level.
Waaw kay, level moom ngay déggee ne artiste mag yi nga dégg yëpp, foofu lañ toll. Waaw, art mais tamit mucc ay bi daa am na solo quoi. Waaw, def loo xam ne nit ñi li nga ko jëriñ, li ñu si jëriñoo. Loolu am na solo lool sax.
Macha Allah. Kon mu mel ni ki dafa am sept types d'art yoo xamante ne bi moo nekk ci biir art tey.
Waaw, boo xam ne nit ñi mën nañu koy jëriñoo.
Muy yan?
Mooy comme xam nga exemple la musique. Gars yi ñu koy jëriñoo. Fekkee yéen na maanaam. Waaw, comme sculpture bi gars yi mën nañu koy jëriñoo. Sincèrement. Na nga teg ko sa kër, ñëw jàng ko, araf boobu yow di nga si am tiyaaba, mu am kii am tiyaaba.
Le fait que nga def ci tableau bi, taf ko sa mur rek.
Waaw, loolu am na njëriñ sax. Waaw, bu jóg loolu la pour daw la. Xam nga yi bi ñu si duggee, ñu ay artistes la, mais suñu diine permettre ñu sax des fois ñuy def ay sculpture, ay personnages ak yooyu.
Li tax?
Ah.
Diine bi da koy bañ.
Non, Sénégal xam nga ñoom soowuñu si yooyu. Statue ak yooyu Sénégal ñun soowuñu si moom sérieusement.
Li tax loolu?
C'est que diine bi daal ko bëggul ñu ko waxee noonu.
Waaw, mais le fait que tey alxuraan nga def ko ci tableau, taf ko sa kër, ku ñëw lire ko.
Alxuraan boobu nangu naa moom.
Nangu nañ ko.
Alxuraan bi waaw, fee nag fee xam moom foo laa gën a mëne. Muy affaire sculpture à statue ak yooyu.
Ak architecture ak yooyu.
Waaw, foofu bëgguma fa exemple Bëgg ma dawee foofu quoi, moo tax ma daw tax ma gëstuwaat si alxuraan bi mën ko.
Macha Allah.
Mën a jëriñ nit ñi.
Mais n'empêche, yow mi nekk ci biir art tey, mën nga def sculpture, mën nga def peintre, mais un artiste aussi mën nga def musique.
Waaw.
Yow mën nga musique fi mu ne nii, guitare ak yooyu?
Daanaa ko fay ba may xale. Sérieusement. Waaw, daanaa ko fay ba may xale moom, bëggoon naa ko lool sax moom, sérieusement, sérieusement. Mu gën a nekk sama rêve sax. Waaw, ñi ma daan ànd yëpp presque ay musiciens lañ woon, dañ daan rap. Ma nekkoon seen biir, mais ba may xale bu ndaw sax. Waaw, te bëggoon naa affaire musique daal.
Macha Allah.
Sérieusement.
Est-ce que xam nga ni huitième art télévision la ak cinéma?
Waaw.
Télévision la ak rajo.
Fii.
Moom mooy le huitième art.
Moom huitième art.
Donc loolu lépp boo ko boolee ci biir li nga xamante ne bi moom mooy art, dafay dugg ci li nga xam ne bi moom mooy définition art bu yaatoo yaatu. Mais Mbëkk, tey bu ñu doon waxtaan ci yow, ci li nga xamante ne bi ci jaar-jaar bi nga wax sànq, muy lu am solo, nga ne sa nijaay.
Waaw, sama nijaay.
Moo la jàppale.
Moo ma jàppale, waaw.
An sa nijaay?
Gaañu na moom.
Ndeysaan.
Gaañu, waaw. Gaañu, di ko ñaanal fu mu tëdd gënal ko fii, Yàlla xare ko àjjana.
Ndeysaan.
Waaw, moom dugal métier quoi, moom yóbbu si entraîne en plus, moom tamit ki ma jàng métier tamit gaañu na. Waaw, ki ma jàng métier mu gaañu na, waaw.
Ci biir métier bi, lan moo la ci gën a neex, métier art bi, bi nga nekkee xale ba tey, loo xam ne boo ko xalaatee sa xol day neex?
Ba bari na, bari na, bari na.
Waaw, mais may ma ci quelque rek.
Bari na. Bari na. Bari na, su sama patron rek, en tout cas kii woon na ma te moom ku mu nee kii la rek. Daanaka dara dootu la kii wati daal.
Sa patron mooy ki la jàngal?
Ki ma jàng métier. Waaw, daana dafa moom lu ma neex sax na des fois bëri woon ku muy yetta nga yetta. Dama maa moom dañ daa bokk yetta.
Ndeysaan.
Muy estateet, muy lal, muy lu mën doon, mën na dóor, muy liggéey, muy liggéey. Dóor ba si yàgg dem toog, mu ñëw eggali. Loolu daal neex na ma lool sama jàng métier moom.
Ndeysaan.
Sérieusement, ndax xam boo demee ba André Ndiaye, nga doon xale bu ndaw.
Di toog ak moom.
Fu mu toll muy toog, ngay dóor, muy dóor. Loolu.
Loolu c'est autre chose.
C'est autre chose, waaw, c'est autre chose.
Chance la.
Chance la, waaw, chance la, chance la.
Lan moo la gën a metti ci métier bi?
Métier bi daanaka man daal fa.
Dara méttiwu la ci?
Dara métti ma fi. Xëy na tam ngay dégg des fois gars yi wax si exemple bant bi. Waaw, bant bi moom, veine bi surtout man. Man buñ téye veine bi mën nañ daanaka mën nañ téye.
Benn bant bi buñ ko téye mooy lan?
Waaw, comme bu jafee rek.
Ah, d'accord.
Waaw, ndax man mënuma kii si benn bant. Ndax sculpture bi am na sculpture yoo xam ne veine bi moo ko mën.
Bant yu bëri lay laaj.
Waaw, veine bi moo ko mën.
D'accord. Yan xeetu bant moo nekk ci biir sculpture yoo xamante ne moom ngay utiliser yow lu ci ëpp?
Daanaka veine bi laay utiliser. Si laa jàng métier, moom laay utiliser, ndax am na yoo xam moo ko nangu. Waaw, moo nangu pour arab bu doon yeneen bant comme fel la wala mu am leen mu def. Waaw, moom mu mën a bind correctement.
Ndeysaan.
Waaw daal, waaw, mooy bu dul loolu nag man, waaw, gisuma si yenn kii quoi. Métier daal, waaw.
Mbëkk, an sa waajur bu jigéen?
Mu ngi si biir, mu ngi si biir.
Ban yëg-yëg ak yéene nga am ci moom, sa yaay?
Waaw, ma def ko ni affaire mbër rek, mbër comme ni ñu koy waxee, yóbbu suma yaay maak. Xam nga ñoom loo wax ñu ne yóbbu suma yaay maak. Waaw, ñëpp ko bëgg te sa yaay utal ko kër. Loolu moom bokk na samay kii. Sérieusement, waaw.
Ban lien nga am ak sa yaay?
Daanaka dama ko rus, daf ma rus sérieusement. Waaw, mais daal mooy moom mooy bàyyi xel quoi, te yërëm na ma en plus, sonal ma en plus.
Non, dama seetlu heure bu ma tuddee sa yaay rek damay sentir ni dama laal sa sensibilité.
Waaw.
Waaw, ma bëggoon xam lu waral loolu.
Daf may dimbali si bëri bëri. Xam nga, sérieusement, que métier mu demee nii. Nit laa, am naa métier moom. Am naa métier bu baax a baax. Waaw, bu affaire yu dëgëree moom, xool ni man du ma war a réussir.
Ndeysaan.
Xool ni man dama war a réussir, te bu doon keneen moom day xool dama war a réussir, réussir par force.
Ndeysaan.
Joxuma galaaj, def ma kii, moom daal lépp tamit teg na ko si loxo Yàlla.
Maanaam nekkul waajur yooyu nga xam ne dañ naan la dañ lay tongal. Ba gis nga bëri nga tey jeunes yu bëri dugg ci gaal gi di def naka su dul noonu, di àddu kalpe jàmm, maanaam moom dugalu la ci loolu.
Est-ce que bëgg na ma tukki sax?
Ndeysaan.
Ndax tukki jafe ma. Di nuyu sama grand frère daal. Moom bu ma ko xoon tey mu taxaw si.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma ko nappee dëgg dëgg dëgg. Ne ko waaw, mu taxaw si, mais man dafa am leneen lu ma gën a intéressé.
Muy lan?
Mooy xale yi. Waaw.
Ñi nekk fii ñii di liggéey ak yow say lañ?
Des fois jàngale métier dafa am solo lool. Am bëri ñu koy def.
Dëgg la.
Mais boo def jàngale cinq personnes yi ngay def, am na solo, day baax. Waaw, moom gën a intéressé quoi. Donc jàngale métier. Waaw, loolu daal. Bu ko loolu mais bi sonal ma si dara moom, sérieusement.
Macha Allah.
Sonal ma si dara, si dem na ma nice quoi, sérieusement, waaw.
Ana soxna si?
Soxna si moom si moom.
Waaw, mu mel ni ki rek ci principe bu les principes de l'art, maanaam dina permettre benn approche sensible réalité yi nga xamante ni ñoo ñu wër.
Waaw.
Waaw.
Moom dëgg loolu. Am na solo lool. Waaw, am na solo. Waaw, am na solo sax, am na solo lool sax. Waaw, vraiment, ndax parce que ñooy àdduna. Waaw, ñooy architecte, comme ni ko waxee, bëri na lu ñuy def si dëkk bi. Waaw, bëri na ñuy xam ne parce que artistes yi nga yaakaar mën nañu.
Ñu la kay.
Comme ça, mais Dëkk bi.
waaw, ñu la kay. Dóor cayin bi nga teg ko, téye ko 2 heures de temps.
Am nañ solo sax. Am nañ solo sax, sérieusement. Xanaa gaa gën leen jàppale rek. Gën leen jàppale, affaire bi yaa. Waaw, bu njëkkoon sax daa laa gis loolu, exposition ak yooyu, dugg na fii, génn fii.
Maanaam buñ dee wax art, ama apparemment cité nga ko léegi, mais yan métier lañ mën a jël ci biir art? Maanaam tey jii ki nga xam ne mi ngi toog di xalaat métier art tey, boo ko doon conseillé yow ne ko pour mu jël, parce que ay métiers yu bari la, lan nga ko ci conseil ak yan métier moom nga bëgg a, moom nga mën a am ci biir art?
Ah, bi nii. Ah, moom am na ci yu bëri de. Waaw, te yaakaar naa fi mu toll nii sax ci théâtre mun na ci art, théâtre bi gën a ubbeeku fi mu toll nii.
Théâtre bi.
Waaw.
Je trouve que ni théâtre bi instant yi dox na.
Waaw. Avancement carrément sax.
Macha Allah.
Mais dafa am yoo xam ne daan ma ko seetaan sérieusement, yenn série yoo xam ne daan ma ko seetaan.
Léegi da nga koy seetaan.
Waaw, dama toog benn jour fan yii passé seetaan ko, muy naan Bété Bété. Mosuma ko seetaan. Mais ko dama seetaan ne non, ñii non, avant am nañu avancement sérieusement.
Ci lan moo la poussé ba nga koy seetaan? Pas pour faire de publicité nag.
Waaw.
Waaw, mais Ci wàllu art, lan moo la ci gën a frappé ba tax nga koy seetaan?
dama see yem. waaw. Waaw, non, fii ay artistes lañ. Artistes lañ ko am gis des fois booy bi am na booy bi si jooy jooy metti. Ngay xool xam ne kii day jooy.
Day jooy.
Mais la moo tax mu jooy, lu ko yóbbu ba mu jooy?
Lu ko yëngal ba mu jooy.
Waaw, mais pourtant day théâtre. Mais jooy na. Waaw, loolu mooy art. Waaw, bu ko neexoon ni artiste moom mën mel nu ko neex, nu mel nu ko neex. Artiste bu ko neexoon mën na comme genre style rambaaj yooyu ñuy wax. Mën na ñëw sax rambaaj. Ndax nu mu bëgg mel da koy mel. Artiste bu neexee mën na ñëw dindi benn melokaan. Comme théâtre bi ñu ko doxee rek, tey nga jouer rôle bi, suba nga jouer rôle bi, suba nga jouer rôle bële. Artiste polyvalent.
Macha Allah.
Waaw, artiste moom am na kii boobu quoi.
Kon mooy li ngay wax artiste polyvalent, yow polyvalent nga.
Waaw.
Fi ne tey bu ñu la dugaloon ci théâtre bi, comme ni ngay defee kii bi nii, da nga ko mën a gérer?
Waaw, polyvalent.
Kii polyvalent.
Waaw.
Am na lu ma jaaxal nag, loo xamante ne damay dégg ñu koy wax nii, maanaam ñi nekk ci benn high level bi, nekk des artistes, dafa am yu ñuy jëfandikoo ak comportement bu ñu yor. Loolu damay laajte ba xam c'est vérifié, waaw wala déet. Maa ngi jégalu na ci question bi. Dañuy gis un artiste par exemple, ñun la kii de artiste la, mais am na yu muy jëfandikoo, par exemple yu muy tox wala lu muy naan, ndax mbir mi en tant qu'artiste day fees si bopp bi ba il faut mu am yu muy jëfandikoo pour mu nekk. Loolu waaw la wala déet?
Ay kii la rek.
Ay wax la rek.
Ay kii la rek. Man daal Sénégal lu bëgg ñuy dara fenn. Dañu wax man daal maa bon. Waaw, comme diw def nii, comme exemple di nii nii sa femme nii wala nii, non, man maa mel nii, man maa mel nii.
Dëgg la.
Waaw, comme artiste laa dama war, non, non, non. Xam na nga gis en général da ngay gis takkaay yi. Mu gisoo ma takkaay.
Waaw, ñuy waaw kay, ñuy takk jaaro yeeg lam yi. Comme par exemple foo leen fekk da ngay sentir ni ñoom dunu sax bëgg a toog ci biir nit.
Loo bëgg ak loo doon. Des fois da ngay bëgg mais doonoo ko. Waaw, des fois nit doon dara sax ba tey du xam sa moom lii la doon. Ko bokkul ak ku ko bëgg te doonu ko. Mooy wane boppam après quoi, takkaay yeeg kii yeeg yeeg. Am na yoo xam ne bu nekkee daal crotte daal moo la war quoi.
Macha Allah. Waaw, ñu ñëwaat ci ki nga xamante ni moom mooy le ministre de l'artisanat. Lan nga koy conseiller ci art bi? Parce que boo xoolee art bi ni mu waroon, niveau bi mu waroon nekk, nekku fa.
Non, non, non.
Ak lan ngeen di xaar ci moom pour mu jàppale leen ko?
Waaw, en tout cas, exposition yi mën na ko.
Exposition yi.
Waaw, xam nga am na yoo xam ne gëwuma ko, comme oh ni ngeen koy jàpp, non, non, nañ organiser exposition. Am na.
Dajale artistes yëpp.
Dajale artistes.
Kenn ku ne indi sa xam-xam.
Indi sa xam-xam, am na ñuy dox ñuy ñëw. Ku ne yaay gis ku la neex rek te loolu nga mën jàppale. Àdduna c'est simple.
Très bien.
Ñu fi demee dañ leen jàppale.
Dëgg la.
Waaw, ñu fi demee dañ leen jàppale. Kenn lay gis affaire bi neexoo. Waaw, comme tableau bi am na ñoo xam ne ñoo ngi si jàppale.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne tableau bu ma defar, yóbbu ñu jël.
Macha Allah.
Waaw, ñu pagaay.
Kon daal yow da ngay wootu état pour maanaam le ministère bi nga xam ne moom moo yor wàllu art, mu def ay exposition.
Def ay exposition.
Ñi nga xamante ni ñu ngi ci art bi ñu woo leen.
Waaw, ku ñëw Yàgg sax nit ñi dañ lay remarqué.
Mais Sénégal am na village des arts.
Village des arts, waaw.
Est-ce que village boobu, maanaam cër bi ñu ko war a jox, jox nañ ko ko ba nga xamante ni tey jii ñi nga xam ñoom ñoo nekk bitim réew di dugg ci biir réew mi, di mën a ñëw foofu di def seen i visite yooyu, est-ce que cër bi ak niveau bi ñu ko war a jox, jox nañ ko ko?
Ah, loolu moom, man xaw ma sax fu mu ne.
Waaw, léegi nag yow en tant que artiste, xamoo fi village des arts nekk?
Xam village des arts bu ne, sérieusement, sérieusement pas. Man maa ngi sama fii rek.
Yaa ngi sa roq rek di góorgóorlu.
Xam nga rek temps bi pour génn, pour dem, xam nga ko sax. Xam nga ko, waaw.
Da ngaa waxal Yàlla rek.
Waaw, village artisanal bi Tëngéej moom xam naa fa, daanaa fa dem. Waaw, xam naa fa, te xam naa fa ay kii yoo xam ne tamit, waaw, des fois am na sama ñeneen ñoo paa yoo xam ne tamit dañuy dund art. Des fois ñu ne exposition am bu doon am par jamono passé. Mais xam naa élection député ñoo tax sax xam naa ñu pousse ko, ndax waxaatuñ ma dara. Waaw, boobu pour mu laa woon préparé tableau yi sax. Waaw, pour mën ko kii, mais kii ñëw quoi, kii ñëw, c'est sérieusement. Te ba mën jàpp naa surtout ouvrage bi. Surtout ouvrage bi. Ouvrage bi moom fu mu toll nii moom, waaw.
Ouvrage bi mooy ñan?
Comme exemple menuisier yi.
D'accord.
Surtout kii sax, xam nga maçon bi exemple. Bu bëggee fer, boo ko santee liggéey, terrain ba ne fa, day dem jëndi fer, jëndi ciment, jënd kii, mais menuisier fu mu toll boo ko joxee xaalis, du gis bant bu mu liggéeyee.
Du gis bant.
Du gis bant.
Te bant amul.
Ñooñu tàmmal benn bant muy dimba bi ak benn bi.
Mais tey lii nga xam ne moom mooy bant yi, yéen fan ngeen ko amee ak fan ngeen koy nu muy def ba ñëw fii? Parce que à un moment donné doon naa dégg ñu ni dañoo tere sax forêt classée bi, parce que nit ñi dañ daan dem di ko def ay matt.
Waaw, lu mu dëgg la. Waaw, dañ ko tere moom. Waaw, dañ ko tere. Waaw, tere boo xam ne.
Mais yéen seen matériel yi fan lay jógee?
Matériel yi.
Bant yi nii.
Bant yi bii mën na jógee Tamba, mën na jógee Casamance. Mën na jógee Tamba wala Casamance. Man bii fi laa ko jëndee, man Tëngéej laa ko jëndee. Waaw, Tëngéej laa ko jëndee.
Mais loolu ñu def tey tere ñi forêt bi ñu dagg bant yi, mais seen arrangement la, parce que këriñ lañ koy def.
Waaw, mais dañu waroon préparer ba pare.
Préparé ci naka?
Comme ñu utal lu ñu dagg pour ñu en temps ñu mën a xool lu ñuy def. Ñu doog rek la ñuy réglé.
Maanaam ut benn stock boo xam ne dañ koy denc.
Waaw, préparé ñu kii, ñu doog réglé rek ñuy réglé. Ndax tamit daf ñoo bett ñun. Ñoo bett man su fekkee man su fekkee bant porte bi ay importé bi sàmm ma ko. Du ma koy liggéey sax, xamul su ñuy jar. Man bii laa xam. Man moom moo tax bi nga xam ne benn ak dimba.
Bi mooy ven ak dimba, mooy consommé local. Moom la lawbe di def seen gën yi.
Seen gën yi, voilà. Waaw, voilà. Loolu daal, waaw, xoolaat xale yi bu baax daal. Waaw, ne réew moom avec art am na solo, ndax xanaa bu la xamee sax réew bu nga xamee art tax ay Youssou Ndour yi, consort bi, consort yëpp nañ Sénégal fu sori.
Fu sori sax.
Sori. Waaw, fu sori, fu sori.
Macha Allah.
Moo tax am solo quoi. Waaw, moo tax am solo.
Mais mbëkk, à part tableau yi nga xam ne bi yaa ngi koy sculpté, lan ngay defaraat ci biir atelier bi loo xam ne yaa ngi koy créé?
Dinaa defar lal, dinaa defar salon, dinaa Lépp laay defar.
Ah, da ngay defar ay lal ak salon yooyu?
Damay def menuiserie. Waaw, lépp laay def. Nga foo ma fëggee moo kii.
Donc polyvalent bi ngay wax daal, yow foofu nga nekk.
Voilà, polyvalent, waaw.
Macha Allah.
Mais maa ko bëggatul defar. Waaw, dem naa ba si defar sax mooy béjjënu béy yi nii.
Waaw.
Dem naa ba si defar sax, maa ne gaaw naka boo xam naa bàyyi naa ko rek. Bàyyi naa dugg si alxuraan yi. Daa moo ëpp tiyaaba.
Béjjënu bi yi, lan ngeen ci doon def?
Daa defar ay personnage, daa defar orchestre nii, mbiib, tëgg sabar, lépp daa defar. Waaw. Waaw lépp. Mais xam nga rek maa jékki-jékki bëgg naa si kii sax, mais maa ajuwaat rek.
Nga ajuwaat daal, daal di bàyyi métier boobu daal.
Waaw, daal ko bàyyi.
Nekk ci alxuraan ji rek, macha Allah.
Waaw, en attendant.
Tabarkalla. Waa léegi, en tant que koo xamante ni bi yaa ngi ci biir métier mi di ci liggéey, lan nga ciy séntu ak fan nga ko bëgg a yóbbu? Bëggoon nañ ko xam.
Waaw. Non, lu bëri bëri sax. Xam koo gis am na rêve. Mais boobu ba léegi rêvé naa, sama rêve loolu la woon sax. Des fois nee naa bëgg naa ameubler palais Afrique bi. Sérieusement nekkoon si rêve booy bu ndaw. Ndax xam naa sama capacité. Te am na ñoo xamante ni bu ñu ma jege woon mën naa liggéey loolu. Bëgg naa dem tamit exposition yu am solo yi. Bëgg naa tamit ñu may dégg fu ne. Ndax tamit alxuraan bi nga téye di ko def tableau. Mën na yóbbu fu ne ah.
Alxuraan bi, macha Allah.
Fu ne xaar naa si tamit quoi. Pour dem oui.
Boobu ma la jox rek, dégg nga. Waaw, ci li nga xamante ni bi moom mooy rêve yi nga xamante ni bi bëgg nga def say exposition, bëgg nga maanaam dugg ci palais yi di ko Ameubler.
ameubler.
Maanaam est-ce que xam nga ameublement palais yi muy jël? Xam nga ko? Xam nga ko?
Muy jël.
Palais pour ameubler ko. Tey ban matériel ngay soxla pour mën ko def déjà?
Waaw.
Est-ce que xam nga ko?
Ñu ngi am ci outil rek.
Outil comme lan?
Outil de travail. Matière lay doon rek.
Matière lay doon.
Xool, xam nga mënoo jël palais def ko benn façon meuble.
Waaw.
Ay façon yu bëri lay soxla.
Ay façon yu bëri, nga am loo décoré fii, am loo décoré fii, am loo teg fee benn, am loo di ko sama jël palais bi ma ameubler ko.
Donc décorateur nga.
Dégg ba tey.
Ok, ah d'accord.
Naa lu polyvalent.
Non, polyvalent nga. Non, polyvalent bi ngay woote man gis naa ko, macha Allah. Tubarkalla. Waaw, mu mel ni ki yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre la télévision Touba TV, émission bi di Daan Doole, xam nga li nga xamante ni bi moom mooy puce Promobile, am nga ko?
Puce Promobile jël naa ko, mais utilisé ma ko. Si kër gi ma fekk fii. Mais utilisé ma ko ndax xam nga jotoon naa yor benn ñaari puce, ma bàyyi noonu ba si kanam rek.
Lan moo tax utiliser ko? Parce que xam nga puce Promobile, xam nga ni moo gën a garaaw yeneen puce yi, xam nga.
Moo gën a gaaw.
Foofu sax yaa ngi ci mas nga si connecté wu?
Non, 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 non.
Waa léegi da nga koy jël na dugalaat ko sa téléphone.
Utilisé.
Bu ko defee dinaa la ci woo. Da nga ma jox sa numéro, dinaa la ci woo. Parce que puce Promobile, macha Allah, réseau plein la. Foo mënti nekk, boo ko activé di nga am 100%, te da ngay am réseau, da ngay am bonus. Loolu lépp mi ngi ci biir Promobile. Donc yow ak say morom yi nga xamante ne bi yéen ñi ànd. Puce Promobile lu am solo la, bàyyi leen ko xel.
Amul problème.
C'est plus qu'une puce. Bu nu jógee ci loolu, ma di la laaj lan moo la gën a frappé dans ta vie, loo xam ne bi chaque jour da lay da ko xalaatee da lay def dara. Am nga loo ma jot a junj sànq, bëggoon naan nga ñëwaat.
Waaw, lu am kay. Sama xarit nag, dama teel a ñàkk ay xarit.
Ndeysaan.
Waaw, dama teel a ñàkk ay xarit, sérieusement. Teel a ñàkk ay xarit.
Ana ñu lu leen yóbbu?
Wóor Yàlla moo xam ñoo làqu, dañoo gaañu.
Ah d'accord.
Dañoo gaañu. Waaw.
Ndeysaan.
Ñaari xarit, ñett ba ñeent ak ki fu mujjee ne. Ay affaire bi mooy tuuti sax.
Ndeysaan.
Waaw, tuuti.
Ñooñu yéen a màggandoo affaire yooyu.
Waaw, ñoo defandoo lépp. Am na ñoo xam, am na koo xam ne si man si métier bi maa moom ki si nekkoon après dafa dem naa ba dugal ko si métier mi. Waaw, dem naa ba dugal ko si métier mi. Waaw, waaye waaw.
Nga xëy suba rek ñu naax say noonu.
Waaw.
Yàlla mooy def noonu ay mbiram.
Waaw, di nuyu yaayam Aliou Guèye. Tawa Fall ak même Mbathio. Nuyu Mbaye Diop ak seen famille ñëpp. Waaw, même moom fi la newoon sa atelier bi.
Ndeysaan.
Waaw, des fois xam nga amee nit ñu baax moom. Waaw, buñ la solee rek day daal doy waar quoi, ñu xam ne yéen a fawandoo, yéen defandoo lu ne. Waaye sant Yàlla daal.
Ndeysaan.
Waaw, mais sama xel wéete nañ ma lool sax, surtout Aliou Guèye. Kooku moom sama waay la woon, sama waay la woon. Waaw, sama waay la woon.
Say maas la ñu woon, ngeen daan ànd.
Waaw.
Ndeysaan. Ainsi va la vie, hein.
Waaw, mu rek. Waaw, xam nga des fois di nga gis ku dem ba am 100 ans, am ku làqu si yéen 100 ans yi. Xam nga kooku mën na am mu muñ ko 10 ans wala mu 5 ans. Mën na ko muñ loolu quoi, moom mën na ko fekk.
Dañuy continuer kii bi rek. Waaw, mbëkk. D'après li nga xam ne bi dégg nañ ko fii ci waxtaan bi, macha Allah, leeral nga ñu lu bari ci liggéey bi. Mais lan moo ci jafe-jafe yi? Am na jafe-jafe aussi.
Am na jafe-jafe.
Waaw, mais lan mooy jafe-jafe yi?
Mooy yokk bu gaaw bi.
Yokk bi.
Waaw, lépp ay yokk. Col yeeg, cellule yeeg, lépp ay yokk.
Lu ngeen bëgg a def rek mu yokk.
Waaw, lu bëgg a def mu yokk. Te meuble yi, prix meuble yokku.
Matériel bi day yokk te prix meuble yokku.
Yokkul, te day gën a wàcc. Waaye day gën a wàcc. Day gën a wàcc moom, sérieusement day gën a wàcc. Waaw, moom bu ma demee bay ñemantu des fois loolu 250 000 mooy wàcc na, parce que ma lal daana egg sori.
Lal.
Waaw, man daana jaay lal ak benn commode, lal boobu 400 000, lal benn commode kese.
400 000.
400 000.
Léegi pourquoi léegi matériel bi yokku te yéen lal yi du yokku? Est-ce que lan moo tax yéen yokku leen seen i prix?
Non, xam nga des fois sa mboxloo bi am métier dafa garaaw. Des fois am na koo xam ne du defam sax, du defam. Am na koo xam te boo ko fayoon 100 francs day xeeb, Yàlla boo defoon day xeeb 100 francs. Am na koo xam te boo ko fayoon 5 dërëm yàkkamti na si jël 5 dërëm. Dañuy wër ñoom ba dañuy ñooñu rek. Waaw, moo tax léegi métier ak ñu façon nuroo liggéey bi bu ñu nuroo liggéey, am ku ci nekk boo yoroon sa identité, yor sa liggéey boo xam ne sa yaay sa façon la. Du demee noonu. Ndax sono.
Mais mën nga créer tey par exemple sa emploi, maanaam sa liggéey yi ngay def nii, sa signature di ci nekk.
Signature, gars yi fu ñuy xool benn côté lañ koy xoole, moo tax. Dafa dem si portable yi, femme bee tamit da koy gis si portable yi, xool. Envoyé ko bii laa bëgg.
Mu daal koy defal ci saa si.
Defal ci saa si, dana dem prix yi.
Maanaam daal kon yëf yi dafa pëccëxoo rek.
Dafa pëccëxoo, dafa pëccëxoo.
D'accord.
Pëccëxoo, xaa nga am tur, loolu moom nga am tur, am doole, am sa machine, am lépp, am nga dem entreprise boobu, prix boo wax gars yi fay la ko moom. Waaw, mais tant que nii ak nii nii moom Du am benn prix bi.
Mais est-ce que am ngeen au moins ñu leen ñëw di leen dimbali? Parce que tudd nga fi léegi machine, atelier bu mel nii, même boo ko yore sa biir kër war nga am machine boo xamante ne moo la jàppale ci dagg bi.
Xam nga léegi comme machine.
Lan li naan les risques du métier, lan mooy risques yi fi mu ne nii?
Risques yi.
Parce que matériel bi ngeen war a am, amu leen ko aussi.
Waaw, loolu dëgg la moom. Mais am na dina liggéey des fois technicité. Boo mënu am yenn yi sax, am na am pagaille looy mën a liggéeyloo.
Comme lan par exemple?
Yaa ngi fi, am na machine ngay téye dagg, bu ne mën ko dëpp def ko science. Ngay dem machine defal leen détail ndaw nga ñëw eggale bi atelier. Mais matériel bi quatre xaw naa bëri. Waaw, sérieusement, matériel loxo yi moom xaw naa bëri.
Macha Allah.
Xaw naa bëri. Di si mën a def li nga bëgg a def.
D'accord, waaw. Ñu mel ni ki rek lii yii nii mat yi, bagage yii nii, lii pour lan la?
Lii moom lañ naan maye.
Mañi.
Maje, maje.
Maje.
Waaw, moom lañuy sculpté. Te en général du mel nii sax nga comme kii wu ziis yi. Ziis loolu ñuy fëggee.
Waaw, li ñu fëgg ci table.
En général noonu la maje di mel.
D'accord.
Waaw, noonu la maje di mel, mais ñoo ko taal kii nii rek.
Maanaam bi daal da nga ko créé rek yow pour di ko dóore.
Pour di ko dóore, waaw.
Waaw, lii pour lan la moom?
Lii mooy ciseau, moom lañuy sculpté. Waaw, moom mooy def démarrage yi, mooy def lu bari. Waaw, mooy yett daal exemple. Moom laa koy defee sax exemple, moom laa koy defee fi mu toll nii. Waaw, dañ naan ciseau 10. Léegi pour nga am bu mel nii, moo tax affaire dafa doy waar, il faut nga dem ci conteneur di ko wër. Original bi. Waaw, xam nga normalement war na mën jékki-jékki ne ciseau laa bëgg, taa ma dem quincaillerie bi.
Quincaillerie dem jënd ko, waaw.
Mais boo demee doo fekk Original bi.
original bi.
Moo tax lépp day xaw a doy waar daal.
Dëgg la.
Waaw, day xaw a doy waar. Mais naa sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, comme ni nga ko waxee rek. Waaw. Léegi nag ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan à travers la télévision Touba TV, ban message nga leen di lancé tey, li nga bëggoon tey ñu jàpp? Xam naa ne sax yow tu es un grand artiste, boo waxee nga ne man maa jàppale sama bopp, mais tey amoon na yoo xam ne soxla nga ko, am na tey benn waay boo xamante ne tey jii mu offrir la ko wala mu jàppale la ko, loolu du doon dara.
Nañ ma sant tableau yi rek.
Nañ la
sant tableau yi, fay ma wecce ma sama prix yu baax.
Tableau yi ngay defar.
Waaw, loolu daal moom ko sant daal, gars yi may jàppale quoi.
Maanaam nañ def ci commande tableau yi.
Nañ def ci commande tableau yi. Loolu ku ma si def daal, yaa ngi may jàppale quoi.
Ndeysaan. Maanaam ci alxuraan bi lépp ngay bind.
Lépp laay bind.
Lu la yow lu la commande rek. Ayatul kursi yu Matlabul Chifa, sindi di lépp ngay bind.
Ma bind, waaw. Fu ma war a bind sa bëri na, pourtant fépp sax war naa bind fu nekk. Du alxuraan bi rek daal, mu nga am sa solon sax, ma bindal la.
Nga bindal la, def ko décor ci salle bi.
Def ko salon bi, def ko si buntu salon bi, lépp na mën naa ko, war naa ko mën kii. Mais xam nga am ñoo xam dañuy gis alxuraan ne kii def lii, war na ma am lii ma bëgg, kii war na ko mën def.
Dëgg la.
Mooy demee rek.
Très bien.
Mooy demee rek.
Bon, à travers la télévision Touba TV toujours rek, ci ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, nee naa leen Daan Doole, xaar leen ko tous les mardis à partir de 14h incha Allah, rediffusion les mercredis soir incha Allah, di leen ko bàyyi xel. Lan ngay def tàggo bu lu tàggo?
Waaw.
Mbëkk Diouf Ibrahima.
Nuyu Sénégal bi yëpp. Nuyu fa ma dëkk Tëngéej. Il faut mu nuyoo nag.
Ah, nuyuwul ay ci.
Nuyu Kaolack. Waaw, nuyu waa Kaolack, nuyu docteur Diop ak Waaw.
Waa Kaolack. Nag fa am ay mbokk.
Am naa fa mbokk, daanaa fa liggéey. Waaw, nuyu waa Thiès.
Ndeysaan.
Waaw, Mbour, Raas, Ali, Abu, ñëpp di leen nuyu. Waaw, nuyu waa Tëngéej yëpp, surtout fii Dangu Minam, Dangu Nord, Dangu Sud, Dangu Sud. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaw, nuyu Tëngéej yëpp tamit en plus. Waaw, di nuyu sama goro. Waaw, sëñ Cheikh Oumy mu sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw.
Mooy sa goro?
Waaw, mooy sama goro.
Ah.
Yaay la, papa la sama soxna, yaayam la, papam la exemple.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu sëñ Cheikh, sëñ kii Ka, sëñ Ka. Imam Jàkke Murid. Di nuyu Pa Adjuma Seen.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom nuyu bu baax a baax. Ndax ñoom ñu ngi may ñaanal te bu ma si gis matul ñetti yoon, ñeenti yoon.
Ndeysaan.
Waaw, sérieusement. Waaw, di nuyu nag sama ñaan yi.
Ñan?
Babacar Sy ba Dabaax. Ak Maodo Sy Dabaax.
Ñooy say sëriñ?
Waaw, aw ma sëriñ sax, mais man su ma jàng mooy sama sëriñ, moom laa xam. Waaw, 13 ans ba ñaar at ba 2006. Kooku xamoo kenn.
Dëgg la.
Mais ñee moom, waaw, dama leen bëgg daal.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu seen xalifa général yëpp. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Waaw, Sénégal Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Waaw, ñëpp am jàmm. Waaw.
Kon daal mi ngi noonu, yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp, Mbëkk Diouf, macha Allah, Ibrahima dëkk fi ci Dëngu Minam, yaakaar naa ni lim leen wan incha Allah am na solo. Tableau yaa ngi nii nag.
Am na lu may waaj fa.
Lay waaj?
Maa ngi waaj expo.
Exposition.
Waaw, maa ngi waaj expo.
Su boobaa xanaa da ngay woo waa Touba TV nag ñu couvrir ko.
Si, maa ngi koy waaj, am na ñu ma si jot a waxtaanal. Waaw, mais xam nga loo gis, il faut nga am si collaborateur.
Dëgg la.
Mën naa wax.
Waxal.
Dama ciblé monsieur Sokocim Sedima ak maire Tëngéej ak Valda.
Waaw.
Ah.
Pour ñëw jàpp ci liggéey bi.
Accompagnement.
Très bien.
Ndax lu doy la di nga am na liggéey yoo xam ne da ngay am fu mu lay fekk faa. Dafa fekk ma xaw a yàkkamti rek.
Dëgg la.
Ma toog ne maa ngi waaj exposition dëgg taxaw. Ñu ngi gis leneen.
Bu boobaa du yomb.
Du yomb noonu.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kon nag ñu ngi woo ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy jàmbaar yi di liggéey. Déjà am na ñu ciblé, tudd na leen.
Ak seen patron.
Ak seen patron bi, jëwriñ Mbacke Faye.
Voilà.
Waaw, représentant xalif. Mi ngi noonu, Mbokk Diouf Ibrahima mi ngi leen woo di waajal exposition boo xamante ni bi bëgg na ngeen jàpp ci, bu ko defee mu jëmale liggéeyam kanam, macha Allah, ndax li muy def am na solo aussi, ndax lal rek nga mën a xëy suba taxawal ko, taxawal armoire, tableau bu mel nii nga def ko.
Mais jar na tamit tuuti. Ñi ma koy sant tamit ma gërëm leen. Waaw, sérieusement, na ay jàmbaar lañu, ñu ma koy sant.
Ñu lay sant liggéey yi.
Sant comme grand Djibi Gueye. Résidence Marème Cissé. Sama seex yi États-Unis. Waaw, ak ñeneen tamit, Mor, grand Mor. Grand père Fallou Mbengue. Waaw, te bëriwuñu koy kii quoi, ndax en général boo waxee prix bi ñu daw.
Mais tableau yi en général prix bi ci ñaata lay?
Fa mu mujjee teere 400 la, mais saa bu ñëwee nag dafa si am lu ma si ñaanoon Yàlla. Nee naa yi dama toog di ko ñaan pour di ko defar. Moom gënal defar ay lal.
Tableau yi, ndeysaan.
Moom gënal defar ay lal, ndax dana xaw a yiw dina nekk si yow boobaa.
Ndeysaan.
Te di nga xam ne yow da ngay def Alxuraan te loolu du caaxaan. Te war ngaa Tegu si yoon, comme arrangé na ma quoi.
Da nga war a tegu ci yoon.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Macha Allah.
Ñuy ñëpp di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Amin waay. Waaw, kon nag gaañ yi, yéen ñi nga xamante ni bi nee na leen Touba TV mooy seen télé, moom ngeen di suivre, waaye émission Daan Doole aussi da ngeen koy bàyyi xel. Ñu ngi leen di woo ci yéen ñi nga xamante ni yéenay am seen i publicité, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di woo. Bu ko defee ngeen ñëw fii ci numéro yi nga xamante ni bi soxna Mame Diarra Bousso Ndiaye, suñu commercial boobu, 77 220 25 00, 77 220 25 00. Ku ci woo soxna Mame Bousso Ndiaye, mooy suñu commercial boobu, di nga mën a indi say publicité aussi, ñu jàppale la, ngeen jàppale émission Daan Doole. Waaye it nag yéen ñi nga xamante ne yéenay dimbaliwaate te nekk ci roq bi, toog seen roq di seetaan Ibrahima Diouf Mbokk mi daal, bëgg naa ngeen jàppale ko ci exposition yi nga xam ne bi moom bokk na ci yi nga xamante ne bi dans le futur moom la bëgg a def, te bientôt léegi-léegi incha Allah. Di leen wax ni seen émission Daan Doole nii rek lay demee incha Allah, tous les mardis à partir de 14h, bàyyi leen ko xel, ak rediffusion bi nga xam dina jàll les mercredis soir incha Allah. Di leen wax ni xam naa dañuy daal di jëli li nga xamante ne moom mooy suñu témoignage, daal leen fay joxaale li nga xam ne bii mooy dig daje wala dox daje incha Allah ci beneen numéro. Fii amaan la jaajëfal bu baax nag sama caméraman bi nga xam ne moom la àndal, muy sëñ Mouhamed Thiam. Macha Allah, un jeune boo xamante ne lui aussi il est très dynamique. Nee naa ku gis ni ngay liggéey, ni ngay joobe, waroon na laa jël Daan Doole. Jaajëfal bu baax a baax. Waaw, ak yaru gi, voilà, yaa ko wax, ak tonton Ndour suñu chauffeur bi. Jaajëfal télévision Touba TV yëpp, remercier encore une fois suñu directeur yi nga xamante ne aussi ñu ngi jàpp ci liggéey bi tamit, soxna Ndeye Ndiaye, madame Badiane, duñu la fàtte benn yoon. Di leen jox dig daje incha Allah prochainement ci beneen tournage Daan Doole.
Waaw, man Abibatou laa tudd Coulibaly. Maa ngi dëkk fii Dangu Minam, fi laa sëy. Sañca ba laa dëkk, waaye Dangu Minam laa sëy si fii.
Da ngay sëy ci kër gi?
Waaw, si kër Ndeye Maguette Diouf. Doomam moomee jenc, ñu koy wax Ibrahima Diouf Mbëkk.
Mooy sa borom kër?
Waaw.
Le grand artiste polyvalent mooy sa borom kër. Waaw, ñu bëggoon am ay témoignage ci moom rek, sa borom kër, loo ñu mën a wax ci moom rek?
Ah, nit ku baax la daal.
Ndeysaan.
Baax na, am na yërmande, bëgg na yaayam surtout. Bëgg na njabootam. Nit ku baax la daal moom. Mooy wax si moom sax, xam naa ne day xaw a jafe si man daal.
Li tax mu jafe ci yow?
Daf ma jële fu metti. Dama amoon borom kër mu gaañu. Am naa ñetti doom ba may takk. Waaye xale yi dafa mel ni moom mooy seen papa. Parce que sëñ Fallou, mënu maa wax si moom ndax dafa am fu mu ma jëlee daal, foo xamante ne metti woon na ci man. Aw ma yaay, aw ma papa. Dañoo gaañu. Waaye moom mi mooy sama ndey, mooy sama baay. Jooyu ma dara. Samay doom jooyuñu dara. Waa kër gi fii xam nañ ci dara. Yaayam daf maa jël def ma comme doomam ji mu jur. Barke sëñ Fallou, kër gi samay doom dafa mel ni moom mii mooy seen baay.
Ndax mooy seen baay nag, mooy seen baay.
Ndax bëgg gum leen bëgg. Barke yonent bi. Seen papa deful la, du leen jox dara, moom mooy def lépp, ndékki, añ, reer, événement day jënd ba man damay tiit. Barke yonent bi, lu mu am bokk na ka man ak yaayam ak ay njabootam. Dëgg neex Yàlla, liggéeyam bi Dama koy forcer chaque jour: Ibulaay, doo dimbali sa bopp nga jënd yére wala nga jënd daal la. Waaye mu ne après déedéet, man su ma amee lu ma jox sama njaboot rek, xam ma joxee dépense, amul problème. Métier mi ma mën naa ne doomu aadama waatu ko si xaalisam. Doomu aadama boo gënoon fii si koñ bi di nga ko xam, doomu aadama waatu ko si xaalisam. Ñëpp lay may, mag, ndaw, xale. Barke yonent bi, man moom li may defal, nee naa Yàlla na dund ba sama njaboot fay ko te Yàlla rek tax. Barke yonent bi, nit ku baax la daal, nit ku baax la. Barke yonent bi, jëlee ma foo xamante ne sant naa ko, gërëm naa ko.
Waaw, li ñuy wax ne xam nga nekk ak jëkkëru artiste nag yomb.
Ah, yomb na, yombul, ndax nit ku nekk ngay gis.
Waaw, tey ngay gis.
Di nga gis góor, di nga gis jigéen, di nga gis ku bëgg a yàq, di nga gis ku bëgg a defar. Waaw, moom chaque jour dama kaan jàppale, Yàlla baax na, dina baax incha Allah. Bés dina jot, di nga daje koo xamante ne dina la jàppale ba fi nga bëgg a yegg nga yegg fa. Yàlla baax na. Maa ngi ñaan nag borom télé bi si boppam mu jàppaleel ma ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Borom télé bi na ma ko jàppaleel bu baax, na bu ko jàppalee dina jàppale njaboot bu bari, ndax day jàppale ay nit.
Li boot ci ginnaaw dafa bari.
Dafa bari lool.
Man maa ngi tudd Ndeye Maguette Dieng.
Ndeye Maguette Dieng.
Waaw, man maa yaay Mbëkk. Mbëkk bu muy xale ba tey dafa bëgg affaire art yi. Benn waa ji wax André Doudou Ndiaye moo ko jàngal métier si coxo. Vraiment bu muy jàng métier, bu nekkee école ba nekk ba CM2 laa génn yóbbu ko mu dem defi si André métier. Waaw, mais nag vraiment xale bu mu yem samay loxo la. Depuis que ma feebaree ba léegi wéruma, dene du génn kër gi, si mbaar mi lay liggéeyee. Di ma xool, tere naa ko mu liggéey si kër gi ba taay, mais mënuma ci dara, mënu xëy suba te gisuma. Te lu mu am it bokk na ko ak man. Bañ nag ba amul Wave, amul Orange Money, lu mu am jox na ma ko. Waaw, su dëgg lu mu am jox na ma ko. Liggéeyam bi nag man damay ñaan Yàlla nag si Yàlla kawam ni ko wax si olof sax.
May ko ci lu kawe.
May ko si lu kawe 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 kawe. Ndax fii la ko magam utal passeport yëpp, mu ànd ak moom dem. Muy fexe di ñàkk fayda ba neen du dem say toog.
Ci yow.
Si man rek.
Loolu du ñàkk fayda, yaay booy.
Ci man rek. Wax naa ko ba taay, ma ne ko yéen mënu ma ndey bàyyi rek ma toog, sama wërsëg fi la nekk. Man tam man yaayam de ñaanal naa ko.
Wax nga lu am solo mooy déjà rek nga dem ba benn instant xam ne sa doom, métier bi, jàng bi demu ci, naa ko teel a Loolu na bëgg naa nga ci éveillé ci ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre.
Naa ko def si métier bi, waaw. Wallaahi.
Ñi nga xam ne seen yëf yi du njàng mi kese.
Ñoom di njàng mi kese, parce que man jàng naa. Man jàng naa. Su ma la xoolee xam ne sa niveau du kii rek, dama lay jël orienté si métier. Moom mii ma jël ko def ko si André, mu def sculpteur, ma yara mag yóbbu ko mu defi forge, ko dama ko fayal sax moom mu jàng moom. Kooku moom dem na. Yaa ngi dégg, man xale man booy bi su ma la xoolee rek, su ma xamee sa xel du ne si jàng, dama lay daal di génn um fu ma la orienté.
Loolu nag day fekk nga bàyyi xel sa njaboot.
Waaw, dama lay bàyyi, damay toppatoo parce que man maa leen yor. Seen papa gaañu, mais man maa leen yor. Si man lañu mës a nekk ak seen maam. Seen maam dafa gaañu, musuma leen a bàyyi benn yoon. Lu mu am bokk na ak ñoom. Ñoom it ñu ngi may dellu njukkal. Lu ñu am bokk nañ ko ak man. Ba nekk bu amee xaalis dafa ma am day dencal ma, wala bu dénk jabaru magam ji. Amul compte bancaire, amul dara. Lu mu am jox na ma ko. Su dëgg dëgg dëgg.
Loo koy ñaanal, yaay?
Ma koy ñaan yàlla na Yàlla gudd fanam, mu ma fekk njëriñam, mu toog ba toog ba am lu ko gën si àddinaam, lu mu bëgg yàlla na ko Yàlla may daal.